Maîtriser wu ma guy gi. Ay côté Balla Gaye dinaa ci toog di ci débat ak gars yi. Ay côté ay ñambaan, ay Fils de Balla yooyu, ay saakees, mais guy gi moom maîtriser wu ma ko, dëgg Yàlla. Ndax dëkk na Géejawaay ba ni mu fiy génnee, mosuñoo am maak moom benn kii wala wax wala dara. Maîtriser wu ma ko, mais déggoo li ma la wax. Géejawaay ku ko mënta xasit, fi nga sa carrière yëpp fi nga ko defee. Géejawaay ku ko mënta xasit, sa àdduna yëpp fi nga ko defee. Fii la la nit ñi déggee, fi nga déggee daali. Géejawaay loo ko mënta waxee, fi nga déggee daali, fi la nit ñi xamee, fi la nit ñi doon gaare kaar yi di la yóbbu. Rawatina moom moomu bu daan bëri fii, xale yi kenn du añ, kenn du reer. Massa Ndiarème day mel ni tëbëg si, xale yi di dagg seen yaram, barki yonent bi, sañ sa ba rafet di jubale stade. Bu gi sempi rek ngay dégg ñu awaat ci koñ bi, def ay por yàgg naa dem programme am, dem ay tànni beeram, dem def lépp, ñoom safar gaa yëpp accompagné ko 100% Géejawaay bi daw. Mais tamit am na loo xam ne boo amee ci dëkk rek, mag ñi ñoo war a jug woote waxtaane ko. Ñii ay xale rek lañ, ku ci nekk ni nga tollu ngay waxee, te bëgg nga bu la kenn déggatul nga def sa sortie wax luy toj réew mi. Bu la kenn déggatul, bëgg ngaa def sortie wax luy toj réew mi. Ah, nangam sàng ñu, ah, débat bi nangam sàng, eh, déglu leen fi nangam, loolu jaru ko. Da ngay dem ci mag ñi, ñu boole waa leen def Géejawaay 100%, ñëpp nekkat benn. Géejawaay heure bu ñu booloo rek ndam ndam wuy suñu. Heure bu ñu boolee rek ñoo jël pay. Mais tey kii woo kii, suba kee woo abu na ko kaay nga interview ma, ma wax kii ci diw lii na rafetul. Rafetul. Géejawaay la, mënul fexe ba doon affaire bi du Géejawaay. Nañ ko rafetoo, ñu booloo doon benn. Ñoom ñëpp ay champion lañ te ñoo bokk. Ku ci nekk boo ne kii dama koy jëpp, bu ne Géejawaay lay bëre tamit, buy bëre da nga koy supporté. Da nga koy supporté. Nañ def ñu waa Pikine nañu ñu booloo. Ñun Géejawaay nañ ko booloo, heure bu ñu ko boolowee am ndam. Nañ ko booloo. Waaw, nañ booloo tamit.
Jërëjëf.
Mais du noonu lu ma ci am, parce que li may xëy joxe ndékki moo ëpp li may jaay. May xëy joxe ndékki moo ëpp li may jaay. Barke Alaaji Fàllu. Waaye nag bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla, sëñ Fàllu. Yàlla baax na. Xëy na Yàlla dina ma génn ci situation yi. Ñaan naa ko suñu borom ci barke màggal gi.
Incha Allah rabbi.
Barke màggal
Waaw, mu nekk ay jaam àdduna noonu la ummi natt bu ñëwee suñu borom da nga koy accepté, parce que Yàlla saa buy jaam ji mu bëgg rek lay teg nattu. Ah, est-ce que xam nga ne jullit lu mu gën a ragal ci àddunaam muy natt, te nattu mooy li koy gën a dimbali ci àddunaam. Saa boo amee nattu di nga, saa bu ni amee jafe-jafe di nga am expérience.
Moo tax nag des fois damay delluwaat ma santaat Yàlla. Man ah, garaawul, am naa ñu ma tane.
Mais mbaa léegi des fois nit ñu nit wo ci dimbali gi mu lay dimbali pour santage la ci.
Man ku ko def fu ne ma wax ma am naa fulla googu, parce que am na dañ naa ci ay cas yu bëri. Mais ku ci nekk Yàlla dogal na gisuma la, téléphone rek laa lay dégg. Waaye dama lay wax tamit di nga xam ne Oumy mi wax na la wax fulla, di nga xam ne Oumy mi wax na la wax fulla. Man su ma waxee aw ma far sax doo ko gëm. Ay ferantu yi sax man neew sama bopp. Man sama àdduna yëpp ambiance la, toog liggéey sama liggéey ne ci am bu ma pàccaatee toog suñu kër. Suñu kër rek ma ñëpp di fekk. Barke Sëriñ Tuubaa, sama xarit sax ku muy soxla ngay fekk suñu kër. Du ma génn suñu buntu kër nga may fekk ma toog ak xale góor yi. Foofu rek nga may fekk may toog ak xale góor yi. Man affaire farantu yi sax kiiwu ma, parce que nit man affaire farantu yooyu sax damaa jàpp ne deuxième la, parce que man du ma def lu ma defaatul woon. Lu ma nekkee xale ba léegi du ma def lu ma defaatul woon. Nit ki da ngay am ay étapes yoo xam ne da nga koy passé. Waaw, da nga koy passé. Ki la bëgg sax mën nga ko bañ a xam, mën naa bañ a doon sa far. Mu Ñëw du question ay dàqee.
dàqe nag.
Gis nga nit ki bu la bëggee da lay dimbali. Garab gu la sutul du la may ker. Nit ki bu la fekkee ci étape bi da lay jël foofu yóbbu la ci beneen étape. Yokku la ba nga xam ne kii kat teg na la loxo. Loolu la rek, mais du dara. Amul ay question de jigéen laa donc mënumaa lekk sama bopp, mënumaa takk sama, mënumaa naan sama bopp. Jigéen laa rek, ci góor ñi laay mujj lu mu yàgg yàgg yàgg. Ci moom laay mujj. Waaye tamit damay fexe rek ba mu rafet. Damay fexe rek ba mu rafet. Damay fexe ba mu rafet. Ndax bu doon da ngaa dëkk Géejawaay, ñi dëkk Géejawaay te Yàlla may leen ñuy dimbali ñi nekk biir Géejawaay, ñu nangoo liggéey, ñu leen jàppale, kon day neex. Mais tey Géejawaay gii kenn du benn autorité du fi yëkkati loxoom ne maa ngi jàppale waa koñ bi, maa ngi jàppale suñu koñ, maa ngi jàppale ne amul. Ñun ailleurs ñi dëkk fu sori ñoo ñëw diñu dimbali. Ñi dëkk fu sori moo ñëw di leen dimbali. Tey Géejawaay am nañu fi ay Racine Talla, ay Malal Talla, ay Buuse. Lu bul dara Buuse Yàlla am na fu mu ko teg. May na ko dara. Te ñun ñoo xalandoo.
Dëgg la.
Ñun ñoom Buuse ak groupe am boobu, ñoom Baba Galle, ay ñoom Bu Jóob lay mu ndaw dem si Yàlla si. Buñu daan dem soirée, ñoom ak anc ñoo leen daan jox paas, maak Angel sama xarit bi nekk Europe. Ñun ñëpp ñu nekk ñoo xalandoo. Buuse waru xaar sa umbàkkee naan ko allo Buuse.
Dëgg la.
Sama nit la nag.
Weeru koor jot na fi mu dawal otoom ba sunu buntu kër, yëkkati xaalis bu bari jox ma suukar koor. Ñëw na sunu kër it fekk ma fa may ma xaalis. Mais li ko waroon mooy Oumy, comme Oumy mu ngi ci réseaux sociaux yi, damay jàppale Oumy ndax sama jigéen la. Loolu mooy waree fam, sama jigéen la. Sooy waale yaa ndaa fekk sa dëkk tëggul, mais nit ki soo amul kenn xamula ci yéen jotaay rek, duñ la mën a jàppale, duñ la mën a jox cër. Fii moom joxe ngistal la fi, ñi fi joxe te Yàlla rek tax bëriwut, ngistal la fi, ngistal la fi. Noonu la demee. Moo tax àdduna metti, da ngay doon jigéen takk sa ndigg di liggéey, te boo taxawaaloo ñu xas la, wax la n'importe quoi, na nga wul liggéey, góor ñi la ko langal ko te yooyu noonu. Ah, ngay liggéey, ñi la war a jàppale duñ la jàppale. Àdduna tamit dafa metti, dafa metti. Baat bu nekk ngay dégg, te ñi la gën a jege ñoo lay wax loolu, ñoo lay yàq. Baat bu nekk ngay dégg yow loolu, waaye baat yooyu day def ci yow dara. Baat yooyu noonu dara dina la metti nag, te li nga ko déggee ndax defoo ko, waaye day def ci yow effet, ndax dina tax nga xam fooy dëgg sa tànk, dina tax nga am yu bëri yooyu sóoraale. Man samay soppee góor a ëpp say jigéen. Man jigéen mënumaa di gérer, man loolu xamal naa ko sama bopp. Samay soppee góor moo ëpp samay soppee jigéen, ndax góor ñi dinañ toog waxtaan ak man, génn ma ci état bi, yóbbu ma ci étape bii. Mais am na samay soppe, am na jigéen ñoo xam ne mënuñu maa muñ. Man xam naa loolu, man Ummi xam naa loolu, waaye ba diis lépp Yàlla ak sëñ Fallou, parce que ni ma def bu doon sama jikko, man du ma am, damay am xaalis di dimbali nit ñi, jaamu Yàlla yi. Chaque jour dama koy wax, ma naan Yàlla naa am alal di dimbali jaamu Yàlla yi. Su màggal ñëw may gaare sama oto dugal ci ñëpp ñu dem, may jàppale sëñ Fallou ci bisu baayam ji. Chaque jour dama koy wax, chaque jour que jëfe dama koy wax. Mais nag Yàlla may na ma doomu aadama yi, ndax ku ma gis di ma bëgg, ak ku ci nekk nag ak comportement bi may bëggee, ku ci nekk ak façon bi may bëggee. May ku ci ku may maniti ku ma téye xam naa ni nga ma téewee. Tey su ma demee salon Kine Sarr, barki Alaaji Fall, day mel ni ko bokk ak man ndey ak baay. Ma dem ci Sofi Jaxate, moom papa moom man la bëgg, man papa moom man la bëgg. Baay Cheikh Gaye, papay Demba Gaye, tailleur la moom itam. Sëriñ Mame Marème maa ngi koy nuyu. Moom itam gëmewu ma noonu lañ ma jàppee. Ay nit ñoo xam ne ni Ndey Jóob marché, doomu Pape Jóob, xam ne man dama koo fat. Bu ma demee magasin ba kenn du ndugg, fekk ndugg ma ba pare. Dugg ci biir ma marché Njaareem ne ñëpp laa fatt man, garaasu kalandoo yeeg ñiy jaay café, papa café, ñëpp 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 laa sonal. Fu ma dem danga may bëgg a jox la nga am, danga may bëgg a ñawal, danga may bëgg a may la nga yor. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, Yàlla may na ma nit ñi.
Mais Oumy, doomu géej waa nga fi nga dëkk, léegi ma jeexal, ma am lu ma la laaj léegi ci ñaari question. Temps yi gis guy gi def benn sortie ni dafa am ay mbëri géej yu koy liggéey. Wax jooju noonu mu nekk wax ju yéeme nag ci géej.
Sëñ Fallou.
Lan ngay tàggatoo?
Di sant Jaara Meng mi nga xam ne moo jaay ca laxasaay bi, di sant Medoune Babacar, Abdou Ndiaye ak Moussa Meng, waa safar gi yëpp, ñoom bas top Tooma, maa ngi koy jaale au passage, jabaram daa gaañu démb, maa ngi koy jaale bu baax. Too suñu mbokk taalibe bi bu baax la, sonn nag ci safar gi ba bëgg a dee, daa voyagé woon sax dem Ndar, ñu woo ko ci ginnaawam la jabaram wàcc démb. Maa ngi koy jaale bu baax, di wax axlu safar gi yëpp, waa Daaru Xan, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal, di leen wax bëgg boo leen bëgg Mbàkke rek bi mu leen ko delloo moo ko raw. Ay ñoom kun baay kun kara, ay ñoom bas gaa yëpp, maa ngi leen di ziar, di sant bu baax, di ñaanal sama yaay, di wax yal na Yàlla yokk aw fanam. Gàllaaj la ci man, man xam naa ko. Su ma nee bëreet ba def dara, day bàyyi ba ma dal mu doog a wax ak man, ne ma bu defati lii ak lii ak nangam. Amoo problème nag, doo tooñ waaye doo baale. Te doomu aadama da ngay baale. Del baale. Fi nga toll la del baale. Di ma ñaax, di ma waxaat àdduna. Di sant suma papa tamit, def na ci man jom. Bu ma mayu alal tamit, mayu ma xaalis, war na ma ni ñuy nappee. War na ne man doomu aadama da ngay am jom. Doomu aadama da ngay liggéey, doomu aadama da ngay defal sa bopp. Loolu dong laa nawee suma baay. Jom ji mu def ci man, deful ci man, joxuma alal, mayuma xaalis, mais def na ci man tranquillité ak jom.
Dëgg la.
Ba ma Ma gën a lépp ba ma mën a takk sama sër bi toog di liggéey.
ëpp solo ci doomu adama tranquillité.
Maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm sama frère yi Pape ak Ibulaay, sama mag bu góor, sama doomu baay la. Maa ngi koy gërëm bu baax. 500 000 la joxe barki démb ci kër ga, ne nañ jël tata, waa kër ga yëpp nañ ci dugg. Def na ko àddee Sëriñ Tuubaa. Maa ngi koy ñaanal Yàlla borom màggal gi, Yàlla na ko fay. Lépp lu mu ci ñàkk Yàlla na ko sunu borom delloowaat. Di ñaanal sama mag yi jigéen ñoom Ami Kumba ak Aya, maa topp ci moom, mais sama xarit la. Baye Fall la, dama koy tooñ ba xam ne dama koy tooñ, mais maa koy daaneel, day ree bay raam. Barke sëñ Fall. Di sant sama xarit yi Marème Naar, Seydou Ndiogo mi ngi Italie.
Di sant Angel sama waa ji, ay ñoom day xadi mëti, ñoom ñëpp sama gaay yooyu ñëpp maa ngi leen di bégee. Képp koo xam ne rek bëgg nga ummi, moom ummi ngi lay sant di la gërëm. Sama jabar ji ci kër ga Ayda Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax moo ñu wàcceel nag, moo ñu wàcceel njël, wàcceel ñu togg bi ak mbayang. Yàlla na ko Yàlla may omi seddu guy, maa ngi koy ñaanal. Yàlla nañu Yàlla def yëpp jàmm, Yàlla def xol yëpp doon benn, Yàlla def ñëpp doon benn, ñëpp ànd. Di ñaanal sama waa koñ ñëpp nekk ci jàmm, ñaanal sama waa koñ ñëpp nekk ci jàmm. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di wax képp ku ma tudd rek nga xam ne dama laa fàtte. Mais maa ngi gërëm Jaara Meng bu baax, laxasaa bi moo ci jaar def ko ba mbaa ne tey safar gi lañu woote. Gis nga safar gi ni mu mel, mag ak ndaw ñëpp a ñëw, amul ku des, ñëpp a ñëw, paa yeeg mère ñëpp a ñëw ci safar gi. Maa ngi gërëm Abdou Ndiaye bu baax, moo jiite fii xale yi doon seen mag jëmmal leen, ñoom Moussa Meng ak Medoune ñëpp, jëwriñ yooyu maa ngi leen di gërëm. Kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar.
Waaye nag am na lu ma fàtte, sama yaay ji ci kër gi, yaa faaj jéen, yaayu wëli, yaayu ndey faatu, yaayu Sadio ak Ibou Sène. Maa ngi leen di gërëm, sama yaay ji nga xamante ni tàqalewu maa wëli ba ñuy xale ba tey la ñuy ànd, mu rafet loolu te tàqalewuñu. Boo gisee ma ñëw ci kër gi tey doxee nu ma fi neex, xam nga ne am naa fi dara. Wëli di sama xarit, koo xam ne daayira ba rek la xam, maa koy cokkaas, lu mu dégg ci lu bon maa ko wax, maa koy tooñ, waaye daayira rek la xam ak kër ndayam gii. Maa ngi koy ñaanal moom itam, yal na Yàlla def li gën ci moom. Di ñaanal yaayam tan fàjje, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di ñaanal ñoom magam, ñoom Ibou Sène ñëpp, ak sama xuloowaale Suley Seydi Bintu, maa ngi leen di ñaanal ñoom itam.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.